Demee day ñëw 3 mois yi mu fi war a def. Daa war a nekk ci Faatu mi nekkoon Sénégal.
Merci beaucoup.
Ah, maam Sidi, ah, maa mën a poser question.
Waaw.
Ah.
Question bu ma
Ndax dafa war a nekk ak Faatu mi nekkoon Sénégal 3 mois yi soog a àndaat ak Kiné dem ñibbi? Wala bu ñu yegsee, fan la war a njëkk a fanaan?
Merci beaucoup. Mooy wàllu ay, l'islam da koo jàngale. Ay fa nga dëkk. Ba ñuy wax ne nañ maanu, xam nga suñuy papa mi ngi koy wax.
Waaw.
Ne maanu gi war nañ koo jàngale. Yàlla mi ne wax ne takkale ñaar, ñett, ñeent. Su ngeen ragalee ne du ngeen maanu, na ngeen yem ci benn.
Waaw.
Léegi benn boobu nag, daanaka góor Sénégal yu bari benn bi sax maanu te bi mu laaj mataluñu ko. Waaye dama ñëw ci sa question, bu ñibbee dañuy tolloo ay. Waxuma la ci aada de, di charia.
Waaw, diine.
Ndax ba ñu wax ne kii bu ayee 2 fan, kii day ayee 2 fan, kii bu ayee 3 fan, kii day ayee 3 fan. Boo demee ci Cheikh Khalil day wax ne day fekk ñu bokk benn dëkk. Benn dëkk. Comme nga am soxna Caaroy, am ko Parcelle. Kon boobaa foo ayee 2 jours fee da nga fay ayee 2 jours. Mais bu fekkee ne fa ngay nekk di fa liggéeyee, nga xamante ni 6 mois wala un an fa ngay liggéeyee, am fa soxna. Yow sa soxna nekk Sénégal, mënuñoo tolloo ay. Moo tax l'islam ba muy wax ne na ngeen yamale ci ay, na fekk ne ngeen bokk benn dëkk. Fekkee bokkoo leen benn dëkk nag, boobaa fa nga nekk yàgg fa lool, kooku mooy ëpp ay. Mais boo ñibbisiwaalee ak moom it, léegi da ngay commencé tollale ñoom ñaar. Ndax léegi bokkaat nañ dëkk. Muy 3 mois yi, kon kii 2 jours wala kii 2 jours wala kii 3, kii 3 wala kii benn, kii benn.
Ok.
Yaa ngi comprendre baax li ma wax? Léegi nag bu fekkee ne dangaa am soxna Europe.
Waxaat ko. Waaw.
Nekk ak moom 4 ans, bàyyi woon nga fi benn aaw fii Sénégal, nga ànd ak sa soxna sa nekk Europe ñëw Sénégal, ndax dañuy tolloo ay wala boog ki nekkoon Sénégal mooy ëpp ay? Islam bu koy àtte ci jurisprudence, ñoom ñaar ñooy tolloo ay, ndax ñi fekk si waat nañ ci dëkk bi nga xam ne dañ faa war a tolloo ay. Amul droit ne ki nekkaloo nag sama borom kër, comme que un an mi ngi nekk ak moom.
Kooku nag daa war a gore nag.
Non.
Ñëwal.
Fekkee aada la moom nangu nañ, mais fekkee islam nii lay àtte woon. Kon bu ñibbisee léegi nag ñoom ñaar ñooy tolloo ay.
D'accord. Beneen bi. Sénégal moom ràññee nañu ni boo takkee jabar. Boo takkee jabar rek, dañoo wax da nga faa war a ayee une semaine.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Da nga faa war a ayee une semaine, 15 jours. Soog a nag ñaan ñaar nag après. Ndax loolu tamit mën naa nekk?
Waaw, loolu texte la. Mi ngi ci Siraaju Salik, ci deuxième tome bi.
Waaw.
Boo fa demee ci buntab wujje ak buntab séddale, wa fil xasmi almabit. Mooy séddale fanaanukaay bi.
Waaw.
Charia dafa ne bu fekkee ne xale nga takk, may nañ la nga am ak moom semaine.
Bu dee xale.
Xale. Bu fekkee ne nag jeeg nga takk, kon boobaa 3 jours ngay am ak moom. Bu 3 jours matee nag, ñu tolloowaat ay.
Loolu du aada.
Du aada, charia la, texte la, dañ koy écrit noir sur blanc, mi ngi ci Siraaj, moo tax ma yebal la téere.
Semaine ak 3 jours.
Waaw, fekkee jeeg la.
Jeeg la.
3 jours.
Waaw.
Bu fekkee xale la.
Après ñu door a tolloo ay. Fekkee xale la, na nga nekk ak moom 7 jours, après nag ñu door a tolloo ay. Fekkee xale la ku musul sëy.
Waaw.
Ci lu kii wax, Pa Youssouf Seck.
Ba Youssouf Seck.
Wax na wax ju am solo. Sànq suñu yaay ab sa yëg nga ne Fall, balaa ngay tukki da ngaa waroon tàggu sa soxna.
Ah.
Waaw. Nan ngay takkee soxna du tukki dëkk boo xamante ni faa nga toog 3 ans ñuy door a lijjanti ndax di nga am kayit wala doo am kayit? Ñaari àq amee nga ko soxna si, faaw mu may la ko. Moo tax ma ne da ngaa war a tàggu sa soxna. Mooy dëkkal gi, maanaam dëkkoo gi. Dëkkoo bi nga ko waroon a dëkkoo ak dëkkal gi, ndax amagoo liggéey, dina toog ay 4 mois, 5 mois yoo xamante ni doo ko dundal.
Dëkkal. Wallaay, wallaay,
Daf koy muñ.
Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, papaam Abdallah, xam na kañ la commencé voyage? Ba mu yëgee ne Amina muy yaayu yenente bi alayhi radiyallahu taala anha ëmb na yenente bi, mu ne doom nawle la, ëmb na. Mu ne xaaral ma jug voyage ngir ut lu ma dundalee sama soxna ak sama doom, ngir lan? Bis bu rafet bu amee ma am lu ma leen Jox.
jox.
Gis nga ba mu ëmbee la.
Waaw waaw.
Mais ki nga xamante ni yaa ngi dund ba takk ko ba mu sëy si, boo bëggee voyage da nga ko war a tàggu, ndax durée bi 4 mois la wala 6 mois, durée bi.
Durée durée voyage, waaw.
Moom mooy Waaw kay.
Li Pa Youssouf
4 mois la wala 6 mois. 4 mois wala 6 mois. Lii ku dem ci fiqul waade ci deuxième tome bi, jurisprudence, dañ koy bind noir sur blanc. Fekkee nag soxna si may na la àqam, amul problème.
Ok.
Fekkee nag mayu la ko, da nga koy jox àqam.
Li nga wax nii, li nga wax nii ci 8 fan yeeg 3 fan yëngal na fi ne kër yu bari. Am na ñoo xam ne ñoo ngi fayeeku 4 fan yañ fa def.
Waaw, mais attends,
Ñoo ngi fayeeku 2 jours yi ñu leen laay
mais attends,
Ku nekk jox ko li mu moom.
li nga wax nii jigéen ñaa ngi fay.
mais ci wàllu l'islam dagan na nga jaay sa ay.
Yaay tas nga kër yi yëpp.
Nga jaay sa ay.
Waaw, dagan na it nga fayee ko sa ay, dagan na nga leb la ay, dagan na nga maye ay. Ci islam
Jigéen jigéen
Waaw.
dagan na nga jaay sa ay,
ñi dey dootuñu maye ay, dañ koy jaay.
Dañ koy jaay de.
Na leer de.
dagan na nga jaay sa ay, dagan na nga maye sa ay.
Waaw.
Jëkkër ji nag bu ayewul néeg ba, même bu fa bàyyi woon kurusam wala mu bàyyi fa téeréem, amul droit dugg ci biir néegu ki nga xam ne ayewut.
Waaw. Waaw. Walay dëgg la, walay dëgg la. Dëgg la.
Même bëccëg bi.
Même bëccëg bi du dugg ci néeg bi, ci buntu bi lay taxaw.
Waaye bàyyi li ngay wax waay.
Ci buntu bi ñu bari na ñaan mën na dugg jël.
Njaga, déglu li muy wax bu baax.
Ci buntu bi la islam wax na na taxaw ne ko soxna si jottali ma sama kurus. Mu ne ko ay doo ñëw jël si ko yow. Ma ne ko wóoru ndax alal ju la lew la, mais moment boobu lew la, mën nga dugg mu wan la nga sàcc ayu jàmbur.
Naka su waaw leneen.
Oh.
Moo tax l'islam interdit jour bi nga xamante ni sa ay jeex na ci soxna si, même boo fa bàyyi woon.
Léegi ku sàcc ay jàmbur da ngaa njaaloo wala da ngaa moy wala lan?
Non, njaalo woo, da ngaa mooy Yàlla. Ñaar dafa am. Non, njaalo woo.
Mais sa jabar la dalaa lew.
Merci beaucoup. Dalaa leew, moo tax ma ne la njaalo woo. Mi ngi mel ne cas bi nga xamante ni ñu ngi ko doon envoyé, mooy da ngaa ñëw Sénégal, dem benn auberge, fekk fa benn jigéen, sëy ak moom, te xamoon ne jigéen jooju lañ la mayoon, mais gisantee goo leen téléphone. Mooy jamono ji nga xam ne téléphone
Waaw.
Waaw.
amul, WhatsApp amul, nga njaalo, nga sëy ak moom, après ngay door a rencontre ne kii lañ ma may.
Njaaloo nga.
Mais loolu du njaalo, intention bi njaalo la,
Du njaaloo.
Waaw.
mais fa nga ko tàbbal sa alal la.
Da ngaa moy.
Merci beaucoup. Mais nag ëllëg yowmal xiyaam Yàlla moo lay àtte li ci sa xol. Intention ñun duñ ci àtte. Moo tax yonent bi daan wax ne
Yàlla xol da lay fay lañu wax.
Waaw.
merci, moo tax yonent bi daan wax ne ñun zahir la ñuy àtte woo, mooy biti, mais duñ àtte woo li ci biir xol yi.
Ah.
Innama natawalla zawahir wallahu yatawalla al bawatin.
Waaw. Ndax boo duggee def fa dara la ci la bàkkaar bi di rot, wala nga dugg jël sa mbaxana wàññeekuwaat.
Waa dugg bi rek la leen l'islam interdit.
Dugg bi njaga amul dugg.
Dugg bi déggoo ma ndax de dugg bi mboolem ku jàng.
Njaga doo dégg, amul dugg.
Léegi bu dee dafa yor liir bu tooy nag nga xam ne yenn saa yi nga ni wax ak liir bi.
Amul dugg.
Waaye bàyyi
Waaw,
Amul dugg.
li ngeen wax waaye yéen a koy compliqué de.
Amul dugg. Amul dugg.
non, maanaam dañoo merci.
Nga ne ko indil ma liir bi ci ëtt bi.
Xam nga lan la mooy yaayab sa maanaam ñun dañoo jàng suñu diine. Dafa am benn matière bu ñuy wax fiqh ci islam, fiqh mooy jurisprudence.
Waaw.
Matière bu jafe la, matière boo xam ne léegi dañ koo sàggane, ñu bari jàngatuñu ko. Matière bu jafe la, suñu mag ñi sax dañ see bind. Dafa am école nag, am na primaire, am na secondaire, am na élémentaire, am na lycée, am na
Lool.
Université.
université, jamia. Mais ñun léegi dañ koo sàggane.
Lool.
Tey wàllu wujju gi su ma la si doon waxtaan ni ko l'islam jàngalee ak maanu, danga naan ma déedéet. Tey ci islam mën nga may sa aawo 10 millions, sa ñaareel nga may ko 10 000 francs,
Te nangu nañ ko.
te islam nangu na ko.
Waaye léegi ñaareel bi la ñuy jox 10 millions.
Foo ko teg? Ak ana yamale?
Non, merci. Yamale gi l'islam moo ko teg.
Inverse bi la léegi.
Non, merci. Yamale gi xam nga fan la? L'islam ba muy wax ne maanu leen seen soxna yi ci ñeent la: ci koddu la, koddaay, ci dundal la, ci dëkkoo la ak ci dëkkal.
Ah. Merci.
Léegi nag ki ci nekk li ko war ci moom boo ko defee, sa alal yaa ko moom. L'islam du la forcer ne saa yoo mayee sa aaw 10 000 da ngaa war a may sa ñaareel 10 000. Sa alal yaa ko moom. Fexeel rek ba ku ci nekk la war a mat ca moom nga matal ko ca moom.
Matalee loolu ñu la wax.
Léegi nag sa alal ji nga moom nga xam ne bu la neexoon nga woo tey benn Fall Njaga may ko 100 millions, bu la neexee nga xool sa ñeenteel may ko 100 millions, ñaareel ko may.
Waaw. Mën na la toggal reer bu neex nga kontaan yëkkati may ko.
Mu jëf jëf bu baax
Waaw, sa alal yaa ko
Defal ko teraanga.
kee di la xas, kii di la tagg, nga jël ki lay tagg may ko
moom, sa alal la yaa ko moom.
Waaw, may ko.
100 000.
Mais l'islam léegi dañoo méttil wujjee ba nga xamante ni dañ naan la boo mayee aaw 10 000 da ngaa war a may aawa ñaareel bi 10 000.
Ah.
Boo bëgg koo compliquer rek la.
Soo jëndalee fii.
Mais nag oustaz kaay, li góor ñi def rek la jigéen ñi di def. Góor ñi dañuy xool li leen arrangé ñu koy teg ci sëy bi. Jigéen ñi tam boo leen takkalee wuj dañ naan la yemaleel, dañuy xool li leen
Waaw. Déedéet.
Waa léegi yamale gi dafa war a tegu
arrangé.
Waaw.
ci baasu charia. Bañ lay may soxna si dañoo ne ñu ngi lay may ci farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëy bi li ko war a accompagner mooy farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad. Lu ngeen def dafa war a tegu ci farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad.
Waa léegi oustaz Njaga, baal ma rek.
Demal déedéet demal.
Oustaz, est-ce que léegi jotul nag ci jàkka yi, ndax ñi ngi maye soxna yi ci jàkka yi la ñuy takki sëy yi, te doo fa dégg loo xamante ni mooy defar sa néegu sëy.
Merci beaucoup.
Est-ce que jotul nag ci jàkka yi imam bi nga xamante ni moo la maye ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jàkka yi, ñoom it ñu jàng fiq bi nga wax, ba bu ëllëgee sax bu problème naree am wala réeroo nara am ci sëy bi, boo duggee ci jàkka ji fekk fa imam bi wala naayim bi nga xamante ni moo fa nekk te ñi ngi jàng, nga xëcc ko teg ci biir kër gi ñu wax la li diine wax ñu jëfe ko.
Bonne question. Waaw, macha Allah. Moo fa wut imam. Loolu la ñu waroon def ci islam balaa ngay dugg ci sëy. Da ngaa waroon jàng sëy.
Mais baalaat ma, xam nga jàkka yi lu ñuy def, nga baal ma, du pour ñu jàngal la loolu dafay jafe, mais boo toogee dañ lay njëkk a laaj xaalis jàkka ji lañ lay laaj ba pare.
Xaalis. Ah, loolu gis nañ ko, loolu gis nañ ko.
Man kay dama ko gis, moo tax dañ lay laaj xaalisu jàkka ji ba pare.
Am na.
Waaw.
Mais li ci des, li nga xam ne moom la diine ëmb te ci la ñu war a tënku nag, ndax jot na.
Il est temps.
Il est temps nag. Est-ce que imaam yi nag du ñuy faral di dugg ci kër yi xale yi di sëy nag, waxtaan naan fa ndox daal di yedd ni bàyyi yéen a ngi jëfe li Yàlla wax?
Waaw. Xam nga li nga wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa yéen, li mu wax ni Yonent bi da koo wax ci téere bu ñuy woowee, waaye maa ngi fàtte turu téere bi pour ñuy déglu ñu mën faa dem référence quoi.
Wallaay dëgg la, wala ca jàkkaarloo ya.
Waaw waaw.
Daxaa iqu, non non, dina ñëw turu téere bi.
Dina ñëw.
Dafa ne mujjug jamono fitna ci boroom xam-xam yi lay bàyyeekoo, ci ñoom lay dellu. Fitna ci ñun ñuy woowee ay boroomi xam-xam ci lay bàyyeekoo, mais en même temps ci ñun lay dellu it. Ndax bu sëy bi yëngoo, boroom xam-xam yi la ñu woo, affaire yi lëndëm du mën nu mu koy lijjanti te moo indi fitna bi. Normalement man su ma waree takk soxna, l'islam dafa na ma dellul ci école bi ñuy jàngalee sëy, ñu jàngal la yan poto moo téye sëy, nga xam ne poto bu ci daanu rek sëy bi yàqu na. Waxal la yan moo mooy moo yoo xam ne mooy yan baat, mooy baat yoo xam ne boo ko xasee ba wax sëy bi tas na. Waxal la yan acte mooy acte yi nga xam ne boo koy def rek, waxuma la nga wax ne si ne ko may naa la baat de, def nga acte bi rek sëy bi yàqu na. Waxal la àq yi nga xam ne moo war ci sa soxna si, waxal soxna si àq yi nga xam ne moo war ci jëkkëram. Ndax Laxdari bi gën a tuuti nga xam ne moom la ñuy jàng, tuuti wut mais ci waxin nga xam ne sixième ci nga koy jàngee, Laxdari def naa la balaa ngay def dara na nga xam li ci Yàlla àtte.
Ok. Benn question, ku mën a dugg rek ma may ko benn question mu laajte. Tey maam Sidi dafa am ñaari jabar. Maam Sidi bi mu amee ñaari jabar ab sa benn jabar bi aawo bi mag la. Fi jigéen di toll ba du am doom toll na fa.
Toll na, ménopause na.
Merci.
Ma takk deuxième, mu takk deuxième femme. Bi mu takkee deuxième femme, ñoom ñaar ñëpp a ngi ci biir kër gi.
Macha Allah.
Waaye dafa jàpp ni kay mag la ba joxatu ko kay. Lu ci àtte bi wax?
Merci beaucoup.
Am na ñu bari joxatuñu leen kay de.
Waaw, xam nga kay ci islam firiw na saa yoo ayee ci sa aaw wala sa ñaaree rek, ñu baal ma ci kàddu gi, mooy da ngaa war a dóor.
Déedéet, ñu ngi ci biir kër yi waaye ñu ngi feebar.
Waaw.
Am na fu muy toll dóor dóor.
Waaw.
Mais sa cas bii nga wax l'islam da koo prévoir. Xam nga Ummu Salamata, Yonent bi ba mu takkee Xadija ba Xadija génn àddina radiyallahu taala anha, dafa takk ku ñuy wax Ummu Salamata, su ma juumut ci baat bi. Ummu Salamata mag la woon nag, après mu takk Aïcha. Xam nga Aïcha jeune la. Mais Ummu Salamata gis ne Yonent bi daf koo bëgg a fase ndax màgget la, mënatul satisfaire Yonent bi. Mu dégg Yonent bi, xam fi Yonent bi nar a jëm, mu woo Yonent bi ba mu ñëw ne ko ba ma fase, bàyyi ma ma doon ci say soxna ngir ëllëg yowmal qiyaam aljana ma bokkaat ci say soxna, man sama ay may naa ko Aïcha mi nga xam ne xale la.
Moo dégg.
Ndeysaan.
May naa ko Aïcha mi nga xam ne xale la.
Moo dégg. Kuy takkal ay Umu Salimata de.
Moo tax bu fekkee ne tey nag, merci, moo tax Yonent bi waxoon na ko Jaabir, Jaabir daf koo gëj a gis, mu ne ko Jaabir gëj naa laa gis, mu ne ko damaa takk soxna. Ba mu ne ko damaa takk soxna, dafa ne ko baa xale la, mu ne ko noo mag la. Yonent bi da koo mere ni mu ko waxee, halan bikran tulaa'ibuka wa tulaa'ibuha, da koo gëdd ne ko dëggu waaye lu tee nga takk xale ngay foog moom muy foog yow. Léegi nag kaa bii nag bu fekkee ne jëkkër ji aaw bi mënatu koo satisfaire, am na droit yeewi aaw bi, moo gën a yomb. Mais bu ko yeewul bàyyi ko ci biir kër gi da ko war a jox ay. Kaa bii gis nga Yonent bi dafa bëggoon wàcc Ummu Salamata.
Waaw.
Ummu Salamata jëlee ko, mu ne ko may naa sama ay Aïcha, nañ ma limaale ci samay say soxna ngir ëllëg yow mal xam ma dugg àjjana bokk ci sa soxna.
Mu jeex.
Kii mënatoo koo sëy ak moom aaw bi, benn amoo droit bàyyi ko fi di jël ay kayam di ko jox ñaareel bi.
Déedéet.
Xanaa moom mu may la kayam,
Waaye fii ak mayu la ko.
feek mayu la ko wala jaayu la ko, amoo droit dem ci ñaareel bi.
Waaw. Mais nag jaay bi foofu dafa am mbir mu ci nekk.
Waaw.
Jaay kay bi dagan na.
Dagan waaw.
Dagan na. Bakkari. Maam Seydou bul tax ngay waxaale ay de. Bakkari mu guddee tëddi.
Waaw.
Absa Bakkari bu guddee tëdd si. Fanaanul ci néeg bi ñibbi si rek yaay ni ñu koy waxee jabar ji ni ko danga may fay sama kay ci 50 000 ndax mën naa nekk.
Waaw, jaay kay bi dafa war a leer ci moment bi ngeen di jaay kay bi.
Da ngeen di waxaale, mën ngeen waxaale.
Da ngeen di waxaale ndax ayam la, moom moom boppam.
Waaw.
Exemple, jaay kay nan la amee ci islam pour ñu mën a comprendre, mooy da ngaa bëgg sëy ak sa soxna si, Yàlla dogal na soxna si dafa toll ci moment am, ñu baal ma ci kàddu gi, mooy dafa gis mbërëg ci olof mooy règle.
Ñun na dégg, waaw dégg wala.
Xam ne ku am règle mënoo sëy ak moom, mais en tout cas néegam nga war a fanaan, comme que moom moo aye.
Waaw.
Te yow xam naa ne sa yaram tàng na tey façon tàng boo xam ne wala nga naan nga loo xamante ni yaa ngi doon prévoir sëy ak moom, xam ne loolu mën na laa indil danger.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw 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 waaw.
Tey li gënoon ci soxna si boo ko waxee mu ne la garaawut, may naa la ko. Li gënoon
Demal fanaan fee.
Li gën.
Waaw, may naa la ko. Ndax lu lay lor warul bàyyi koo ci man. Demal fanaan fële. Fekkee nag defu ko noonu, dafa ne ko ah sama ay la fii ngay fanaan. Mu ne ko jaay ma ko. Léegi nag ci jaay bi it bu ñu waxaalee ba juboo, balaa muy fay day dem ca ñaareel ba nga xamante ni moom la war a tëdd ak.
Waaw.
Ndax ñaareel bi nangu na wala nanguwul, ndax moom it tey du jour am moo tax. Xaw ma ndax yaa ngi gis.
Waay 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 waay, moo si luisee.
Waaw, ndax foofu moom it du jour am. Ndax boo waxaalee ak aaw ba aawi juboo nga bëgg fëgg ñaareel, mu ne la loo fiy def.
Du jour am. Te moom prévoir ko woon.
Te moom prévoir.
Da ngay perte.
Merci beaucoup, da ngay perte. Léegi faaw nga dem ci ñaareel bi nga xamante ni buñ la jaay ay bi ci moom nga jëm, nga ne ko soxna si kat dafa toll ci moment am, sama yaram tàng na, nangu na maa jaay ay bi 50 000. Ñaareel moom yoonam ne wu ci 50 000. Léegi nag ndax may nga bu ma ko jaayee ba pare marchandise bi ma ñëw.
Ah, da ngay dem jëkk a wax ak ñaareel bi.
Billaay wallaay taala.
Waaw kay.
Genre nandite yi dañuy dem wax ak ñaareel bi ba pare.
Léegi nag su boobaa nag ñaareel bu nee la ah 50 000 la ko jaay, man nag di nga ma jox 25 000 pour nga fanaan fi.
Non, amu ci droit.
Amu si droit, waaw kay.
Moom droit am xam ne mooy lanam, mu nangu rek wala mu bañ a nangu.
Bilaay wallaay, fu war a dugg ci kër yi la.
Mu nangu rek wala mu bañ a nangu.
Nangu.
Bu nangu it na nga delloowaat 50 000, nañ la delloowaat 50 000 nga dem tëdd ak aawa bi.
Ñoo ngi bëgg a dee nga naan.
Dëgg la, ñu manqué, mu mel ni Sénégal nag dañu manqué.
Tegal ma sa baaraam foofu.
Waaw.
Mu mel ni Sénégal dañu manqué nitu dëgg ki nga xam day wax dëgg rek te Yàlla rek tax.
Demal. Te Yàlla tax, waaw.
Du ma ne amu fi de, mais daf fi manqué njaga kuy wax dëgg te Yàlla tax.
Am na.
Parce que jigéen boo ko takkee en général yaa koy mag. Yaa koy mag en général.
Dëgg la.
Ngeen di dem di dem mu lay jural ay doom ba nekk mag, nga ni sama aawo bi mag la. Naa dem uti xale bu may bégal. Waaye taxul aawo bi ñàkk mën la mu daan mën. Parce que jigéen ba 70 ans la mu daan mën daf koy mën.
Waaw.
Ute na ak góor. Jigéen sax moo gën a mën a fonctionner ku góor. Waaye yow ci sa biir wax foo wax rek da nga naan sama aawo bi mag la, dama ko bëgg a noppal. Moom moo la wax damaa bëgg a noppalu. Xam nga waxu la ko.
Mais nag yaay ab sa foofu Fall, l'islam may na góor. Parfois nga dégg ko ne balaa ngay mën a fase sa soxna, sa aaw wala sa ñaare, faaw mu def dara, def la dara wala mu wax la dara. Heure bu la neexee mën nga fase sa soxna. Ndax Yàlla dafa wax ci alquran
Waaye dëgg la.
Nafi Gay Cees la dëkk, kër maam Alaaji, nee na moom ñaareel la.
ne.
Est-ce que moom jëkkëram mën na ñëw ci moom aye ci moom ñaari fanam? Mu ne ko sama ñaari fan yi may naa la ko nga dem ci aawa bi.
Mën na ne, mën na ne, ndax moom ayam.
Ah? Bu ko kay bañee nag, ku góor ki bañee nag?
Bu góor gi, waaw, bu góor gi bañee nag amul droit, ndax góor gi moom it am na àq ci soxna si, soxna si am na àq. Balaa ngay maye li ngeen séq yéen ñaar bu ngeen séqoon
Il faut ngeen waxtaan ci ba jubóo.
Waxtaan ba juboo la.
balaa ngeen di maye faaw ngeen waxtaan ba jubóo.
Waxtaan ba juboo.
Li ñu mayoon ci waxtu jeex na tàkk. Adja Absa, waa Rési nag wax dëgg Yàlla yëngatu na, nee nañu dafa war di dugg ci kër yi,
Waaw, waxtaan bi nag dafa neex.
Déedéet, ëpp naa def,
dafa neex lool.
Parce que wax na dëgg yoo xamante ni lu neex a dégg la ci nopp.
Xam naa ni waaw doo ko déedéet déedéet déedéet, gars yi dañ koy maslaha, gars yi dañ koy maslaha.
Waa lëndëmul daal ni mu ko waxee.
Wax dëgg Yàlla xam naa ni moom dinaa wax mantulaay mu wutal la benn jour si waxtaane ko, ñu koy seq di ci waxtaan bu am solo, di am solo.
ëpp naa def de.
Ndey Fatou Dia Dabaax, Ndey Fatou, ah suba dégg nga waa Rési nee nañu ndax suba da ngay ñëwaat, dinañ ci waxtaan incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Vraiment jàmbaar la, kawteef chaque.